Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Li tax programme bi sax xaw a sooxe nii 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 pour le moment, dañ am ku ñuy taaxeerluwaale, muy madame Mariama Sarr. Tey mooy gaawaan, moom mooy rendez-vous Kaolack waaye tey, ndax gaynde gi xam nga ne bu meree pour neexal ko du yomb. Loolu nag mënoon nañ ko éviter, waaye comme éviter wuñ ko même mel nii moom foo jaar neexal am. Ki fi jógee léegi, pour ñu fàttali leen ko, mooy Pape Mademba Bitèye, directeur général Sénélec, société courant bi. Moo fi ñëwoon nii seet si frère am, doomi ndeyam, camarade am ci biir APR, muy président Moussa Fall. Wax ji mu fi wax, am nañu ko fi fekkee, wax ju rafet la fi wax, yëkkati suñu président muy président Moussa Fall, amuñu lu dul moom. Wax ay qualité yu baax ci moom, wax lim yaakaar ci moom, wax aussi lépp loo xam ne nii lu baax la président di ko def biir Kaolack fii, seede na ko seen kanam. Pour ñi ko fekkewuloon, loolu la wax ci suñu jàmbaar ji. Loolu ñu mën koo dëggal, ndax aussi xam nañ ne loolu mu wax dëgg la ci président Moussa Fall. Donc di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen nuyu nag nuyu yu gën a sell, di leen gërëm, di leen sant. Commencé nag aussi ci suñ gan yi jógee ci département bi, commune de Kër Bakka ñu ngi fii, commune de Thiaré ñu ngi fii, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñu ngi duggee ci yeneen régions yi. Donc loolu moo fi nekk. Ñu mer nag, duñ ko nëbb, mer toog gis suñ bopp toog. Bañ toogee fi nag, ànd nañ ko comme ni ma ko waxee sànq, ak dignité, ak courage, ak volonté, ak gëm Yàlla gu mat sëkk. Li ñuy dundee ak li ñu dul dundee, kenn xamu ko, kenn xamaluñu dara. Ñu am sak, am sutura, nekk fi toog suñ kër yi. Ñoom nag ñuy doxal seen doxal, ba ñuy doxal ci doxal doxal ba Yàlla def élection ñëwaat. Da élection, comme ni ma ko waxoon, du jeex. Ba élection ñëwee, ñu tànn Pape Mademba Bitèye, tànnuñ ko ba tey, tànn Aïssatou Ndiaye Ndiaffate mu ànd ak Pape Demba Bitèye, ñu toftal ci Ahmed Youssouf Bengeloum ak Ndeye Sakho bu mouvement Raxma. Moom mu toog fi mu toog rek, ñoom ñuy doxal, di réunion seen réunion, di monter seen i comité, mu toog fi mu toog. Loolu gor moo ko moom. Bañ demee nag ba xam ne nag yëf yi xamul lu muy niroo ci biir Kaolack, campagne bi kenn sentiru ko, ndax président Moussa bu bokkul ci campagne bi, bokkul ci communication campagne bi, day mel ni campagne amul. Muy mel ni rek nga togg say mbir rek, du xorom, du jimboo, du dara loo ci def, du saf dara. Boo ko yëkkee amaan ni dinañ lekk rek ngir rus la, waaye du neex, du neex. Ñoom na bañ xamee ne yëf yi neexul, xeeñul neex, xamuñ fu ñu jëm, parce que élection yi dafa nekk élection yu ñu soxal. Ku jàng français xam nga, ku jàngul français yi dégg nga, xam nga ne élection yi ñu jëm nii muy local yii, amul benn élection bu gën a amee importance bii ci président Macky Sall. Ndax Assemblée nationale, li ngeen ci xamul mooy li waay yu dox ci Sénégal yépp, ba ci budget Sénégal, pour nga doxal ko, assemblée lañ koy voté. Te Assemblée nationale, bu président amul majorité pour voter ko, dëkk bi day taggatémbe, day taxaw. Lépp lu mu bëgg, même poste de santé bu ko bëggoon tabax, bu ko neexee député ya fa nekk di opposition saboté ne duñ ko tabax, kenn du ko tabax. Kon dara du dox ci réew mi. Moom bu braqué woo mer, opposition bi mer, 2 ans yi jëm ni dara du dox ci réew mi. Salaire sax mën nañ ko ñàkk a fay pour ñuy liggéey. Loolu mooy enjeu bi. Mu war a gagné nag ci majorité bu rëy. Ñoom nag ñu xam ne président Moussa mi mën na ci dara, ñoom ñëpp ñu sol seen dàll. Lii lu ko waral mooy que ne dafa am daje yu bëri yoo xam ne am na te yëgu leen, ndax aussi politique, comme li ñu waxee, du biir day xëy rek wasin. Am na jotaay yu bëri yoo xam ne président Moussa mi recevoir na waa Benno Bokk Yaakaar di waxtaan ak ñoom. Lam tegoon comme condition, mu teg ko comme condition. Lam mébétoon, mu mébét ko. Lam nasoon, mu nas ko. Lam meroon tam, mu mer ko. Ñu dem ba ci biir, ñoom ñuy doxal, ñëw seet si ko. Bañ ko seetsee nag, waxtaan ak moom biir këram, dalal xelam, saafonteeg moom, joxaat ko cëram, wan ko ne soxla nañ la ci biir yëf yi, il faut nga ñëw, mënoo manqué, jox ko garantie yu leer a leer a leer, ndax koo xam ne mu ngi politique depuis 20 at, macha Allah, bugg a dugg ci plus 25 at, neexut a nax ci politique. Lañ ko wax nekk na lu dëggu, lañ ko wax nekk na lu taxaw loo xam ne nii Pape Demba Bitèye firndeel na ko fii, Mariama Sarr bu ñëwee dina ko firndeel, incha Allahu rabbi. Loolu moo tax mu ne ñu ñaan ko nag, dañ ko ñaan laa la ko wax nii, dañ ko ñaan, supplier ko, demander ko à ce que mu rejoindre le Benno Bokk Yaakaar, jëlaat place am liggéey au palais. Ñu am ci ay garantie yu leer que ne président Macky Sall sas na ko, sant na ko pour mu duggaat ci biir campagne bi. Borom réew mi nag mi nga xam ne moom ngay liggéeyal, bu la ñaanee, boo ko bañalee, amaana yow xanaa doo ko ñaan laa foog.
Comme ñun dañ bëgg président recevoir ñu, dalal ñu, teral ñu, saafonteeg ñun, suturaal ñu biir Kaolack gii, aj ñu ba ci kaw. Bu la ñaanee da koy may lim la ñaan. Lim ñu ñaan mooy nañ dugg ci campagne bi, jàppale ko ba mu xam ko. Moom lépp luñ ko defal, bañ ko koy defal 2012 ba léegi, xam na ko. Loolu la ñu wax. Jote wuñ ci moom nag, waaye ñu jotee ci moom wax na ñoo ñu dégg, ñoo wax ñu que ne lépp loo xam ñu ngi koy def depuis 2012 ba léegi, président yëg na ko, xam na ko, te mu ngi ñuy bàyyi xel. Amaana nag politique doo xam moo xaw a yéex, waaye suñ bés dina ñëw, te suñ bés boobu ñëw, Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp. Loolu nag moo ñu tax a ñëw fii tey Gaawaan, parce que nag par respect mun leen toog ci biir dëkk bi rek, président aj ay programme am, ngeen yëg ko, mu xëy rek di dugg ci biir dëkk bi di dem ak a ñëw te yëgu leen ko. Loolu du respect. Par respect des militants moo tax ñu oo leen yéen ñëpp yi nga xam ne yéen suñu doole, yéen lañ am, pour que yéen ngeen xam ne ñun ñi APRODEL reprendre nañ suñu activité. Lii moo tax, lii moo tax maire mi giif, lii moo tax, lii moo tax. Loolu moo ñu fi indi tey. En attendant nag ñu xaar madame Mariama Sarr. Xam naa président bu nekkee amoo kàddu yëpp sànni rek, peut-être ñu doxal ba ci kanam. Waaw, d'accord. Président nee na ñu jox Poulo Thiam mu animé tuuti ba ci kanam.
Ah, loolu ngeen wax dëgg la, Oustaz. Kontaan naa trop ci loolu, waaye bàyyi sama bopp mi àggale.
Bëre nambatu xel. Boo dawee ñu ne daw nga, boo dawul ñu ne daw nga.
Bëre namatu xel. Waaw waaw. Ee lay lay la la, ki nangu li Yàlla dogal ba sonn sa xol du jeex, ki bañ li Yàlla dogal ba sonn sa xol di mbalax. Ma may ma laalo o ma laalo wërëñ dafay na ko sa reer yi bay doy e doo tara xaaraan ban di la bama bu wekku njoowaan na ngaa yaakaar ni fex lu def la. Dama ne bu saa bëret namatu xel. Boo dawee ñu ne daw nga, boo dawut ñu ne daw nga. Bëret namatu xel. Ah, ñëwal. Ah, boo dawee ñu ne daw nga, boo dawut ñu ne daw nga. Ay bëret namatu xel. E lay lay la la. E na Musa tey ma woy la ba mu neex ma, ma dellu ngewel. Yaay baax, yaay baax, baay baax ci sa bopp yoo ñu ko. E waaye yaa ñu sagal, yaa ñu suturaal, yaa ñu jàppale. E na lebal nga ñu, fayal nga ñu bor, loo baax doyul. E na dindi la ca defoo na ca gën, Yàlla noppi na. E na visa, passeport ak laissez-passer ak sandeport. E na guddi tey jii, e na guddi tey sa noon du nelaw. Ah, e bu nelawee sax, e bu nelawee sax des na koy yee. E na guddi tey jii, e na guddi tey sa noon du nelaw. Waaye guddi tey jii, na guddi tey. E waaye xolal, e maa ragal ku la bañ, sa noon du bége. E na guddi tey jii, na guddi tey sa noon du nelaw. Ah, ay dama di xolal sama waa ji, sama waa ji kenn demul bala na xolal tàccu leen lii. Na Moussa Fall tey ma way la ba mu neex ma, ma dellu ngewel. Na xolal lay lay la la. Dama ne Moussa, ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Baax yaay baax, baay baax ci sa bopp moo ma ko gën a. Dama ne Moussa, ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Tubaarkàlla macha Allah, li mënu ma ko cee ñàkk a wax ndax Moussa Fall daa sagal mbootaay yi, sagal jigéen ñi. Yàlla ànd bi yàgg.
Waaw, jërëjëf maire.
Waaw, li nga wax dëgg la de. À part sama message. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Anta Njoogu Njoogu Faama, nuyu naa la de, borom télévision. La grande dame brave, sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen nuyu nag, di leen nuyuwaat, di leen balo ak di nuyu nag sama waa ji di Moussa Fall, ministre Moussa Fall, sama waa ji. Bu ma ko nuyoo ma noppi nag, ma di leen présenté nag sama sëriñ bi ma àndal, Alaaji Malick Mbuub mii di agent rek en retraite, di sama borom kër, bëgg Moussa ndax damaa bëgg Moussa te ku ma bëgg rek bëgg na ko. Mu ngi nii toog. Ba ma jógee foofu, may nuyu Moussa Fall, kilifa gu baax gi, gor bi, gàmmi bete bete. Li tax ma way la way wi, yaa am jom lool, yaa bari jom lool, am jom lool, maam ya la nuroo. Lay lay la la, li tax ma way ko way wi, yaa.
Maam Jalla nuroo. Yaay fasu naarugul ni bakk nañu leen yaay booy Moussa Fall. Dama ni ku mën na nga war, ku mënul te nga toog. Gar mi bete bete baa ngi nii, ako am ngor, ako juddoo fu rafet, yaa rafet ci ndey baay, rafet noo juddoo sama waa ji doo daw. Xam naa ni yoon wi lum yeex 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 yee yaay di nga jàkkaarloo Macky Sall, ndax yaa ngi liggéey Kaolack. Waxuñu ko faral Kaolack, ku liggéey Kaolack, ku jàppale jigéen ñi, jàppale góor ñi leen soxla. Yee Moussa Fall, yaa am ñaanu yaay, danga fonk sa yaay, da ngay dem yow taxawoo goo sama waa ji. Yaa bëgg regroupement yi, jigéen ñi daan toog ci garab yi, yaa ko fi jëlee, financé nga leen te fayeeku leen, faj nga malaar yi, dem nga ci jàkka yi, dem ci daara yi, dem ci ilimaan yi, dem ci sëriñ si. Tey garme ngi nii toog. Li tax ma way la way wi, yaa am ngor lool, bari ngor lool, sama waa ji maam ya nga nuroo.
Li tax ma way la way wi bari jom lool. Li tax ma way la way wi maam Jalla nuroo.
Seydi Awa Njaay, jeeg bi ay fii sama jeeg baa ngi nii. Yaa bëgg Moussa, yaa ko tanir, yaa sopp ay géwalam. Te sama waa jaa ngi nii, awa ñaareel xaritu jëkkëram. Doom jay jërë jay bàyyi ji ko topp la yor. Sa jikko ji solal na la. Loo solu loo sunu ko yaay, sa jikko ji solal na la. Ana faam regroupement yi, yéen lay wayal. Ana faam regroupement yi, yéen lay wayal. Ana ñi bëgg Moussa Fall?
Ñu tàllal la say loxo talal la.
Maa bëgg Alaaji, maa bëgg Alaaji, bilaay maa bëgg Alaaji. Alaaji, maa bëgg Alaaji. Lay lay la la, sama séeri neexu leenam. Yee, sama séeri neexu leenam. Yee, Mandela Ndeela Njaay, xaji mi ci waalo, mbokk mi ci ngañaan, borom jaam yi ñuul yi, borom jaam yi xees yi, Alaaji bu rafet bi dem Makka te leebul baas. Alaaji, man ma way la, tàllal la say loxo tanal la may. Waaw waaw.
Dox bi, hey doxal dox bi, doxal dox bi jaayooy. Nga defal lu la neex, bis bi yaa ko moomooy. Nga defal lu la neex, Moussa Fall mooy sa waayooy. Nga defal lu la neex, Moussa mooy sa waayooy. Ay defal lu la neex, tey doxal dox bi dugg si. Kuy keña trop yàqul jën.
Maes rek sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu. Waaw, sëñ Moussa, jërëjëf, am nañ mbégte, kontaan nañ, suñu xol sedd na, jëfin bi rafet na, parce que nit ñi lu ne mën nga ko luye ay sees, waaye mënoo luye ca seen wax bépp da nga ko teg ci dëgg ca nga jëf ko. Ku dëkk Kaolack gi ca Gore xam ne ku bëgg Kaolack, ku bëgg Ndorong gi ca Gore xam ne ku bëgg Ndorong. Nit li yow li ngay def Ndorong ak li doomu Ndorong jaral ak doomu Kaolack, doomu Sénégal, jarlu ko kenn. Kon Moussa, yal na Yàlla taxaw la. Borom jom nga, am nga fulla, bëgg nga lu baax, bëgg nga nit ñu baax. Moo tax nit ñu baax ñi dañ lay bëgg, il faut nit ñu baax ñi ñëw ci yow, ndax ku baax lu baax a fay daw. Kon yàlla yàlla fa la cat. Dama fi ñëw léegi bi nga xamee ne ñëw nga sama kër ci suba bi nga demee, dama waxtaan ak directeur Manirou Ly, mu ne ma Moussa suñu nit la ca Moussa bi mu demee ñëpp ko xalaat. Kon Moussa ak delluseem fierté la pour ñun, jàppale la pour ñun, ci couleur la ci biir parti bi. Kon Moussa mënta wane ginnaaw, mënta dem, day ñëw ca barab doo ko sos, defar say tool ba mu baax nga di ko fa bàyyi. Yow dama ne la doxal dox bi tranquillement, Ndorong yëpp danañ ànd ak yow, li nga bëgg da nga ko am, parce que jëf nga ko démb, tey door a ñëw. Maa ngi lay jox nag nuyoo directeur Manirou Ly mi nga xam ne moo ne ma naa ñëw teewal ko fii ci yow, bokk ak yow mbir mi, ànd ko ak yow, ndax mbiru Benno la, du mbiru keneen ak keneen, mbiru Macky Sall la. Te yow ci Macky nga ne, moom ci Macky la ne. Nee na képp koo xam ne yaa ngi Ndorong na la jàppale, ñun pare nañu ànd ak yow. Tey ci guddi ñëwal, bu li tasee ñu commencé dox dox bi, jël Ndorong teg sa loxo, nga teg ko ci loxo Macky Sall. Merci.
Waaw, doyen Khadim, xamee nañ la engagement boobu, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Boo santee mbuub da ngay baax.
Waaw, doyen As, nga préparé wu rek, Comme ni nga koy defee fii Gawane à chaque fois. Mais dañuy jox parole bi nag suñu jigéen, suñu xarit, muy la vice-présidente de l'APRODEL, ki nga xam ne ba muy nekk APRODEL, ñun ñii ñëpp, macha Allah, nekkuñ fi woon, muy Khady Ndiaye, nekk une femme brave, nekk commerçante, yéen ñëpp ngeen xam ko, nekk jigéen joo xam ne ña xam lay dundee, xaarul dara ci kenn, nekk taalibe Serigne Touba bu diñ, gëm boppam. Ba muy ànd ak président Moussa, comme ni ma ko waxee, ay sacrifice yu métti la woon boobu APRODEL toll toon fii. Khady Ndiaye, boo ñëwee ci jotaay bi, dinañ la raamal, sukkal la, jox la parole, ndax yow yaay APRODEL. Vous avez la parole.
Dindin keba Khady Ndiaye salaamale jedagu banna. Waaw waaw. Ay waaye dindin woo dindin keba Khady Ndiaye salaamale jedagu banna. Waaw waaw. Ay waaye xale tay ma way lay yelay duma ko way ko ñaawooy jedagu banna. Way naa la duma ko way ko reewooy duma ko way ko ñaawoo gedagu banna.
Dañuy xaar gan gi, waaye am naa ci parole, waaye ba ca kanam rek.
Asalaamaaleykum. Maa leen nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi nuyu ñoom Moussa Fall, di nuyu sama mbokk jigéen yu ñaaw ji. Di kontaan nag ci yéen nag rek nag. Dañoo doon xaarale ko rek, waaye mosuñoo bàyyi. Waaye nag kuy dem ba xamatoo foo jëm, ma ngay wàññeeku fa nga jógee. Moussa yëfi gor rek la def, du yëfi gor di mukk. Di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen xamal ne Moussa Fall mii suñu Moussa la. Duñu ko may kenn te duñ ko luye. Moussa Fall suñu Moussa la, duñu ko may kenn te duñu ko luye mukk ci àdduna. Kon na ngeen jàppee woon na ngeen ko jàppee waat ba tey. Ñun heure bu Moussa jógee rek jóg nañ. Ñi ma ànd ak nii, ku fa ñëw man le man Moussa Fall laa àndoon, moom lay def. Ñaari keese waa professeur laa yor. Ndorong laa nekkoon, yor mbootaay mu financé ñu, du benn, du ñaar, du ñett.
Waaw waaw.
Moussa moo ñu tàggalee keri ngoon yi.
Waa keri ngoon yi.
Moussa moo ñu tàggaleeg lido.
Ak di lido.
Moo ñu tàggaleeg di jëw ay nit, ndax ku ne yaa ngi liggéey fi.
Yaa ngi liggéey de.
Te ku liggéey ba wàcc tal nga lu may toog di jëw. Kon jërëjëf Moussa, gàcce ngalaama. Jógaan nga, jóg nañ. Musu ñoo toog. Yow rek lañ doon déglu. Jóg nga, dana jógaat ak suñ fukki loxo bi, incha Allah. Merci.
Waaye nag monsieur mu daa mujj nag ne ñaareel balaa seen te buntu kër ga muy nuroog leeri Biram Mbay, muy xandaalu may bëgg a dee ci loxoom. Ñaareel du genge moom te du yëddu lu mu am te kër ga la jëm. Wol ma jekk daage kaay toog sa palaas. Ñaareel balaa seen mu bëggee bànk di baatare njëkkee ngoro ya, muy xandaalu may bëgg a dee ci moroom. Ñaareel balaa seen mu jógee banque di baatare njëkkee ngoro ya, muy xandaalu may bëgg a dee ci loxoom. Ñaareel balaa seen mu jógee banque di baatare njëkkee ngoro ya, muy xandaalu may bëgg a dee ci. E waay, ñaareel du genge moom te du yëddu lu mu am ca kër ga la jëm. Wol ma jekk daage kaay toog sa palaas. Ñaareel, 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 ñaareel. Waaye kii moom ah wala mu ñëw Aprodel kii nag ah wala ñaareel la Faal kii ah wala ndeysaan. Yow mii sama goro nga, waaye droite nga de. Yow mii man jaaxal nga ma nag. Ko neeti maa la gën Faal, dang ko naan ku la yar. Moussa Fall Aprodel ñaawo woy sama waajange amee sa yaay Biram Njaay ay sa njaay Bukaari bi ge sangu leen Biram kure kan kuse daagu leen Biram jéema yaleer jëleen mbay leyti leyti cukuli njiglaan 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 sare sare njaajaan njaay ñaawo bono bewoon naago xam nga ki nga doon Fall doo andi gërëmante tàggooy xarabante. Murit baa ngi nii, jàmbaar joo nga ne tasoo yaakaar nee ma naxe mbaay man dama laa wóoru. Xoolal ma lang génn mu toll te amul como. Ay góor nga àndaloo, ay jër nga àndal, ñaawu leen.
Aprodel man ngeen, Aprodel xam ngeen, Aprodel du ngeen tas yaakaar. Aprodel Moussa mi yéen la yaakaar. Aprodel yéenay gunge Moussa, te bu Moussa amee dootu leen ñàkk mukk. Jeeg bu baax nii lay def, ànd ak jëkkër, jubal jëkkër, jàppale jëkkër, te fonk jëkkër. Man dama la, dama la, dama la ñaareel nga, dama la, dama la, dama la. Serigne Moussa Fall, Serigne Moussa ndaanaan nga, war yaakaar rëy na. Jongama danga jekk si wiise, bu la neexee daago, jongama ngi.
Ziar di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal saw fan, te li nga fi nga bëgg a yegg, Yàlla na nga fa yegg, Moussa, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama taxaw taxawaay sama nijaay Paul Diop. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla yokki leeram ca barsàq. Paul da daan taxaw ci wetu Moussa, jàpp na sama loxo, ma ñëw, mu ne ma: "Moussa, kii de sa nijaay la, sa mag la." Kon nag bu ñu taxawee ci yu mel nii, foog ñu fàttaliku ko. Nijaay Paul Diop ku baax, ku gore, ku bëggoon Moussa Fall, koo xam ne daf ko encadré. Waaw, lu rafet la ko daan wax, moom la ko daan defloo. Kon nag Moussa, maa ngi lay ziar ci sa nijaay ju baax jooju, tonton Paul Diop. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yaa xam li nga bëgg Fall, Yàlla na ko Yàlla def. Kii day sama rak, xale bu baax a ngi nii, ku gore ngi nii. Man tamuma sax di wax ci mbooloo, ndax sama soxna su baax si may àndal daanaka moom mooy wax, waaye kii daf maa jaral wax, parce que sëñ Touba. Pape Diouf, Pape, yaa baax, yaa gore Diouf. Bi ma ñëwee fekk la nga toog te Moussa tax maa jóg, dama kontaan, sama xel dal, ndax yow da ngay nit ku baax di ku gore. Senelec lañ bokkoon nekk, ngay sama rak, dégg nga maam, Yàlla def ñu retraité. Keroog bi foo ma gis da ngay jóg taxaw nuyu ma, ba ma egsee léegi da ngaa jóg doyen. Kon nag ànd bii nga ànd ak Moussa mii nga xam ne mooy sama genn wàll, mooy sama jarbaat, ànd bi Yàlla na ngeen ko, Yàlla na ànd bi jëm kanam, te li ngeen di yóotu Yàlla na ngeen ko jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, groupement yeeg yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yëf yi dafa gàtt. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Fii nii moom daanaka daje bi la rek, mais ñun ñëpp vraiment retrouvaille bi man dama cee kontaan trop vraiment. Donc du ñu sori trop parce que li ñu fi boole, li ñu tax ñu daje fii, Moussa la. Te Moussa moom ba ñuy ànd ak bi muy jàppale ñi mu dëkkal dafa yàgg. Damay résumer rek. Moussa, dama nekk Senelec di dem di ñëw week-end di ñibbi, mu fekk ma fële ne ma: "Fan ngay dem?" Ma ne ko Diourbel. Mu ne yéegal. C'est très sérieux. Ma dem nekk fa, mu nekk ak man, ma nekk ci ay jafe-jafe, mu nekk ak man. Ma ñëw nekk ci social bi ak Rose Wardini, di ko remercier de passage. Ma gis ko mu nekk candidat, ma ne ko: "Mais boy, yow soo ma waxoon lii, man kon du ma dem ci social bi. Mais attends, je vais ma dem." Mu ne ma: "Non, bul forcer." Mais tout le temps dama koy soutenir, tout le temps. Ndax lan? Parce que moom dafa gore, dafa gore, te dañuy gis li muy def fii. Te ñun Gaawaan rek lañu am, Gaawaan rek lañu am. Moussa mu ngi fépp. Man ci social bi laa nekkoon, laa nekk bon, mais ànd ak ndaw soosu. Mais saa yu ma taxawee ma gis ko muy jàppale. Su ma jàppee fii, mu jàpp fee, jàkka yi. Mais Moussa, il est partout. Loolu moom mun ngeen ko seede fii, il est partout. Mais ñun nag kooku lañ soxla pour suñu quartier bi développé. Kii ànd ak moom aussi, il est fidèle. Moom sax wax naa ko, ma ne ko: "Mais Bessane sama collègue la, mais Bessane ku fidèle." Parce que dama gis aussi moom itamit fu Moussa taxaw mu taxaw foofu. Mais ñun loolu lañ bëgg suñu koñ bi, koo xam ne il répond à nos besoins, à nos préoccupations. Loolu lañ soxla, loolu mooy politique. Mu ngi ci regroupement yi, mu ngi ci jàkka yi, Mu ngi ci ñi am problème, il est partout, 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 partout. Mais kooku boo ko dimbalewul, kan ngay dimbale? Non, je vous demande rek, kan ngay dimbale boo ko dimbalewul? Man ma nekk foofu, nekk ci social, mais terewul réerawuñ. Chaque fois su defee benn activité, dinaa ñëw partager ko ak moom, encourager ko. Noonu lañ nekk, nekk, nekk ba léegi nag. Yàlla def na, bon, ki ma doon àndal nee na moom, bon, dootul kéeti. Ma ne voilà, léegi man c'est l'occasion ma ñëw jàppale ko. Dama koy jàppale nag, lu ma ci fekk ma gàddu ko. Di ñaan nag ñi ma, non, c'est sérieux, ñi ma dëkkal aussi, parce que man fii presque fii laa juddoo, jàngee Saam, jàngee lycée, dem nekk Senelec, weññeeku si nekk professeur ba retraité. Maa ngi wax ñëpp ñi nekk fii ci koñ bi, kii mooy sunu utilité, kii mooy sunu njëriñ. Gannaaw Yàlla, jàppale leen ko. Bés bu amee foo xam ne, parce que koo xam ne mu ngi jël nekk fonctionnaire, jël ci poosam di def, mais kooku tey bu ñu ko joxee poste de responsabilité, mais kooku jaratu ñuy wax. Te suñ doom yi, ñun suñ doom yi la ñuy moo tax ñuy jóg di nekk fii ci xiin yeeg di tawteeg yooyu, suñ doom yi lañ, parce que jàng nañ ba pare, liggéey bi jafe ci ñoom. Dégg nga, maire yi ñu ngi fii am problème mu groupement, mu ñëw di ci jàpp, jox la nga dem jaay. Mais loolu lañ soxla. En tout cas ñu ngi lay encourager, nekk ci sa wet en tant que frère, en tant qu'homme, en tant qu'ami. Loo jóg, loo yëkkati, dinañ toog sa
Madame le ministre Mariama Sarr ak sa délégation, soyez la bienvenue à Gawane. Nekk nit ku baax, nit ku am social, nit ku am sutura. Madame le ministre Mariama Sarr ànd ak beneen jigéen bi, soyez la bienvenue à Gawane. Toute la délégation de madame Mariama Sarr, soyez la bienvenue à Gawane. Pour ngeen toog leen, toog leen. Abal leen ñu toog, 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 abal leen ñu toog. Diouf, toog li ngeen ci ñu toog.
Mariama Sarr da bari ngor bay bala nuro.
Ñi ci ginnaaw, ñi ci ginnaaw, ñi ci ginnaaw nañ demee ko.
Waaw, ma ne.
Waaw, macha Allah.
Ngeen baal ma tuuti rek.
Ay naa la.
Madame la maire Mariama Sarr, ministre, suñu yaay, suñu sœur, suñu xarit, jigéen ji jox social, ndeju Cheikh ji toog, koo usi mu am gan, loo def dëgg la, koo àndal ci dëgg nga ko teg, doxoo dara caaxaan, dara saful. Président nga bëgg, Kaolack nga soutenir, dara ñoru la, njabootu Kaolack nga bëgg, jeunes yi ngay jàppale ngir seeni ndey, jeunes yi ngay jàppale ngir seen baay. Macha Allah, macha Allah, ku la tàllal loxo nga téye ko. Waaye kii taxaw di Moussa Fall dafa yàgg taxaw ak man. Awa naan bëgguma kenn ku du Mariama Sarr. Mi ngi nii taxaw, ku diñ la, ku am personnalité la, jigéen juy jàppale waa Kaolack la, ku fonk président, waaye ku président teg place. Moussa, yaa ma wax lii. Awa naa la man mun a man bëgguma kenn lu kuy dox dëgg, te maa fas yéene ànd ak Mariama Sarr ba Kaolack yëpp xam ne Mariama Sarr ànd. Lii laa doon def baax, yaa ma ko wax, jërëjëf.
Voilà, jërëjëf.
Loolu wax dëgg la, waaye Moussa moomu.
Jërëjëf, jërëjëf mbooloo mi. Voilà, maa ngi leen di nuyu une fois de plus, nuyuwaat nit ñi ñi nga xam ni tey ñoo fi toog ci tàkkusaan ba léegi depuis 16 heures. Di leen nuyu bu baax, di dellusiwaat tey te mu ne xam naa ni tey yëf yi xaw naa compliqué, waaye ngeen comprendre ni ci campagne électorale lañ nekk. Bëgguñ jox ku nekk parole muy jël temps, parce que madame la ministre dafa naan ci audience la, ay audience la jógee léegi pour ñëw daw si jaar fii gisanteeg ñun, saafonteeg ñun, delluwaat ci liggéey bi. Donc ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax, madame la ministre Mariama Sarr. Ñu ngi lay dalal, te duñu la dalalee, ñu ngi dalal délégation bi nga àndal, bi nga xam ni ci commune bi la jógee ak ci département de Kaolack. Di nuyu la, di la nuyu bu baax nag, di nuyu sa cabinet bi nga àndal ak cadre yi nga xam ne ñoo ànd ak yow suba ngoon guddeeg bëccëg, te ñuy waxtaanee say mbir, di ci jox sokkante xalaat bés bu ne.
Tey nag am naa mbégte trop ndax teew nga teew fii sama kër. Ndax nag yàgg naa leeral ci parti bi nii amaguma chance pour toog ak Mariama Sarr. Bi ma toogee ak moom ak léegi matul 5 fan pour waxtaan ak moom ci sunuy mbir ak taxawaay bu ma taxawoon ci wàllu politique. Waaye tey mbégte laa am bi ma fekkee fii sama kër, parce que fii lañu am, fii la ñuy tiitaroo, ñii toog nii ñi la. Madame ministre, ñu lay wax ni dara taxul ñu lay wër di la seet, may safonte ak ñi lay di la jege ak yow mii sa jëmm ji, te Yàlla rek moo fi nekk. Sa dëggu ak sa constance ak sa yar ak tekkin ci nga ànd ak nit ñi moo tax man personnellement ma am respect bu mag pour yow. Tey damay am occasion pour wax la ko. Cofeel nag Yàlla moo koy def ci nit, gis nit bëgg ko, Yàlla moo koy def. Loolu moom suma diggante moom la, parce que nit dana gis nit xool ko neexu ko, nga gis nit xool ko mu neex la, nga gëstu ko ci comportement am mu rafet, nga bëgg ko ndax jikko. Dëggu googu ak taxawaay boobu nga taxaw ci dëgg, muy taw, muy naaj, muy neige, qu'il pleuve, vous êtes resté constant. C'est la raison pour laquelle nous, en tout cas, bi nga xamee ni am nañ ay jafe-jafe ba toog ci 4 weeru Yàlla, nga ooma lu toll ñaari yoon téléphone, ñaareel bi dama laa uusi ne la maa ngi ñëw sa kër toog ñu waxtaan. Bi ma ñëwee tamit waxtaan ba nettali naa ko ñi nga xam ne ñoom laa wax naa leen ko, dalal na sama xel bu baax na, rassuré na ma, te xam ko démb xam ko tey, du waxee ak man dama sa xel na dal, wàccal ci terrain bi, commencé liggéey, liggéeyatal, danaa ko gëm. Ndax man, comme li ma koy faral di waxee, man président Macky Sall la àndal, ci parti bi laa nekk. Tey ñiy faral di wax sax ay wax yu sew, damaa jàpp rek ni président Macky Sall moo fi nekk, parti bi moo fi nekk. Bu doon chantage wala may am leneen lu may jaay sax lu jarul, mun naa naan damay dem ci opposition ba toog fa, xataraayu fa, dugg fa, def fa, jouer fa, ñu génn ñu oomu ma ñëw wax ak Macky Sall. Mais man maa ne du ma def lu ma gëmul. Man je ne suis pas dans la démagogie. Munuma lépp lu may wax dama ko gëm. Bi ma toogee tamit ba mënatumaa dem, ma toog, damaa gëm ne dama war a toog. Mais nag ma conviction est que Macky Sall, c'est le bon choix. Ma conviction est que Macky Sall, il a le meilleur programme. Ma certitude est que les hommes qui l'accompagnent sont les meilleurs. Moo tax bi ma ci tànnee gis ñi mu tànn, parce que nag naa ci woon dëgg, kenn déggu ma wax ci investiture yi. Bi ñu investir liste ba pare, nit dégg na Moussa Fall nee na kontaan ci, du ma contester choix bi. Mohamed Ndiaye barki démb bi ñu ko tànnee ci kaw nag, dama koo jàppale ba ñëpp xam ne jàppale naa ko. Mariama Sarr bi ñu ko tànnee, tànn liste, tànn Pape Demba Bitèye, dama koy jàppale ba Kaolack yëpp xam ne jàppale naa ko. Et dama naa assumer tamit sama soutien, danaa ko assumer. Du ma dugg ci benn détail, mais je ne suis pas dans des complots. Wax naa ko barki de léegi si suba ci ngoon ci Pape Demba Bitèye bi mu ñëwee, nee naa ko nekkuma ci benn ay cinéma wala ay scénario, je suis dans la constance. Li ma gëm moom mooy ni ñi nga xam ne président ñoom la tànn tegeen fi, moom la ñu jàppale bañ am victoire, que au 31 décembre, au 31 juillet, que la liste Benno Bokk Yaakaar triomphe, et que c'est ça notre vœu le plus cher. Madame la ministre, dama lay wax ni jàppal ni nga gis ñu nga ñàkk ñoo gis, ñu ngi sa gannaaw di liggéey pour lu jëmale parti bi kanam, pour lu jëmale réew mi kanam, pour lu jëmale président Macky Sall kanam. Loolu dama koy assumer, moo ko la ko sa kanam tey ak sa kanam mbooloo nga dégg. Man nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Li ma koy santee moom mooy nii bi ma commencé jàppale Macky Sall 2012 ba léegi, masuma taxaw ci kenn ne ko jox ma xaalis ma jàppale président Macky Sall. Loolu na leer. Su ma alal laa jël di ko doon def Pendant 12 ans, lu nekk dañ naa ko ci nag. Ba 2 at yi nga xam ne maa toog ak jafe-jafe yam àndal yépp, dama koo toog fii ci Kaolack ak sama dignité. Ku nekk xam na ni fonctionnaire bu jógee conseil économique, ñu war laa reclasse, wala delloowaat sa direction, mu am ay lenteur, am yeneen ak yeneen yu ci laxasu, mais dama ko muñ. Daaw daamoo ci ginnaaw kenn, demoo ci kenn sama ko, damaa toog ak dignité ba di Yàlla def li muy def. Moo tax dignité boobu lay ànd ak nit ñi. Nañ leen gëm ni man li ma gëm moom mooy nii, nekkuma ci dara lu ne lu leer rek laa nekk. Madame la maire, bu dee lañ, madame la ministre, bu dee dañu laa jiital ci dëkk bi, jiital la nga nekk responsable de la commune, di coordonner les activités, xamal ni foo ma oo danaa la wuyu, foo taxaw danaa la fekk, lépp loo ànd ak yow, ça je l'assume. Donc ces quelques mots laa bëggoon placer rek à l'endroit de madame la ministre, wax ko ni nous sommes satisfaits. L'APRODEL est satisfait, c'est vrai, certes, nous avons attendu longtemps. Durant 4 mois, on a attendu quand même cette rencontre. On ne demande pas beaucoup. Nous sommes quand même raisonnables. Je ne veux pas de chantage. Je n'ai jamais dit au président de me donner un poste de responsabilité. Je n'ai demandé que de la considération. Parti politique lañ. Mi ngi recevoir mouvement yi, mi ngi recevoir parti, mi ngi recevoir nit ñi, mi ngi recevoir opposition bi, na ma recevoir. Ma xam ne ci njabootam laa bokk, loolu rek laa ko laaj. Ay galgal, ay teg tànk, ay jaxase, ay yenn yu lu kenn xamul. Moo tax nag ma ne jàpp rek ni bu dee nañoo jàpp ne foofu ay yoon bi nañ ko kal foofu, danaa dellusiwaat ne faax toog continuer liggéey bi, ànd koog yow, ànd koog nit ñi ñëpp ñoo xam ne ànd ak ñu ba pare. Lu ma defoon démb danaa def lu ko raw. Kenn moomu ma ginaaru kenn nanu ko.
Ku ci nekk na nekk koñam. Mot d'ordre bi mooy ratisser large, dugg ci biir groupement yi, dugg ci biir ndaw yi, saafonte ak ñoom, wax ak ñoom, wane spécimen bi. Candidat bi gën ci Kaolack mooy madame Mariama Sarr, liste nationale. Candidat bi gën ci Kaolack mooy Pape Demba Bitèye, départemental. Candidat bi gën ci Kaolack mooy Bengelloune, suppléant. Donc loolu moo fi nekk. Di leen gërëm, di leen sant, di leen.
Waaw waaw, kooku Mariama Sarr.
S'il vous plaît, madame, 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 dafa am liggéey bu ñuy def, s'il vous plaît, s'il vous plaît, arrêté leen loolu, dafa am liggéey bu ñuy def, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Micro.
Madame Mariama Sarr, madame la ministre, cofeel bi président Moussa Fall am ci yow daf ko imprimé ci APRODEL yëpp. Ñun ñëpp cofeel lañu am ci yow.
Dafa leer.
Sa staff bi pratiquement ñoo bokk ndey bokk baay. Abdoulahat moo ko envoyé message 1 heure du matin, daf may tontu, ñu échanger ci Kaolack, moo xam sama bëggeel ci yow. Nguy Fay di sama frère, ñoo dëkk Ngaan jafe ndaw di sama njëkkee, ma tuddee ko doom Lamine li muy toog duñ umpan. Donc nga xam ne ñi ma ci jot a xam, nga xam ne pratiquement APRODEL jaxasoo naag staff Mariama Sarr bu yàgg yàgg, te xam naa sax yëgoo. Loolu moo fi nekk. Ñu bëgg la lool ndax président de la bëgg. Comme ni ma ko waxee, président mosut a wax kàddu boo xam ne déplacé na ci madame Mariama Sarr, ma fekkee ko man. APRODEL gii kenn mosu fee wax ci jotaay bi kàddu gu jaxasoo ci madame Mariama Sarr, ma fekkee ko. Ñun doxewuñ noonu, suñ ligne de conduite président yarewuñu noonu. Ku ñu ànd dañuy ànd ak moom, keneen ànd ak keneen, waaye ñun duñ xaxar beneen boor wala di xaxar leneen. Loolu lañ gëm. Madame Mariama Sarr, jigéen ju man góor, ñu respecté la lool, nga bëgg président Macky Sall lool, mu respecté la lool, teg la place, ñu xam ko nag. Rëccu wuñ tey ji liñ la recevoir biir Gaawaan fii, jox la loxo nag, fas yéene comme ni ko président waxee, foo taxaw ci biir commune bi mu taxaw fa ak yow, foo taxaw biir Sénégal mu taxaw fa ak yow, foo taxaw biir département mu taxaw fa ak yow. Ndax li fi nekk fii APRODEL ay représentation kese moo fi nekk, ay président de groupement, macha Allah. Département bi ñu ngi fi, dañ ko ñoon ak nawet bi, am na quelques communes yu fi ñëw fii pour fekkee la fi, ndax dafa guddi, mais APRODEL lépp a ngi te buñ jógee nga xam ne jóg nañ. Caravane yi ñu ngi koy waajal, porte à porte yi ñu ngi ci, distribution de flyers yi ñu ngi ci, visite yi, terrain bi ñu ngi fi, ndax président amul benn quartier bu muy dugg ñu koy yuuxoo, ñu koy sànni xeer, ndax il est Kaolackois, il reste Kaolackois, il est digne, te aussi nit ñi bëgg nañ. Président Moussa, jërëjëf ci sa constance, ci sa wax ju baax.
Ma la koy wax na sama maama nekkoon sama maam kawoon, sama maam mësaan a jóg, sama maama tëggu juddu bi, sama maama sant fay, man ñi maa si géwél juddu góor wël njéeme pàq wël njéeme caane saaxu nuyu naa la maati penda jor jor bi ci ñenn ñi góor wël njéeme pàq wël njéeme nuyu naa la, nuyu naa la Diouf, ma de nuyu naa la. Fodé Diouf ay sama waa ji ne ba.
Ande nuyu naa la Moussa. Jigéen ñi ci moo tigay boo doon góor du waru naar yaa woo ku baax. Adja Mariama Sarr, ministre bu ñaawul bi nga xam ne moo dëkk Jolof. Alboury maama Birame Penda Njéema Njaay jote la Samba Burum Njaay dëggal Samba Burum Njaay ay Màcce Njaay sa maam. Nuyu naa la, nuyu naa la ay Faal ca ndeelaay sa maam yi nga ci Faal birima ma ci benn baat bi bu so xeeran balaa waxati dewe na jot ca
Nagaw la jib day boo ko déggee Faal kaana daga nang nang may ni leele ceeboy meley baa mu sebbe Faal gaw la kontaan.
Ay Mariama Sarr, Mariama Sarr, Mariama Sarr, Mariama Laaji Ablaye Sarr ay sa baay, waaye Ajaratu Jóob ay sa yaay, Musukoro Touré ay sa maam, Samori Touré ay sa maam, Ami Mbàcce Njaay ay sa maam, Alburi Biram Penda Njéeme ay sa maam, la Samba Burum Njaay dëgg Samba Burum Njaay.
Yaay jëngalum gene saraay laay ba doom niroo yaay wàcc naay. Yaay jëngaleen gene sar ay laay ba doom niroo yaay wàcc naay.
Alburi ay sa maam, Biram Penda Njéeme Njaay jote Alburi nga doo so waay Biram Penda baay ba nga doo leen li nga bokkoon jegaan walli tukkuli njiglaan njiglaan sare sare njaajaan njaay Biram Penda taxawal Alburi.
Door nga leen te laaloo leen, daan nga leen te doo leen laal. Saar gaañu nañ doon ngee jomel ni yow. Door nga leen te laaloo leen, daan nga leen te doo leen laal. Saar gaañu nañ doon ngee jomel ni yow.
Dégg ba dégg la mooy Sarr xam nga ne mayu ko Sarr li nga def ci dëkk bi danaan su ma doon góor di waru naar bi ngeen jigéen ba wàlle Sarr naar ba doon mayee si biige mu ne bàyyi leen mayee si biige tikki bugg a ngoon a ndey ja Adja Sujo bay saay wax leen ko ragal dul jëm gaynde ku ñeme danaa dee.
Ñëwal, ñëwal.
Mariama Sëriñ Saaliw boo deful nii ñu jaaxle.
Yee ragal du jëm gaynde ku ñeme dañ laa dee.
Tàggal.
Waawul tool lii nga jël la bal nga daa.
Yeey Moussa Fall am nga gan, gan gu mat gan, Gan gu doy gan, gan gu ñëpp bëgg, gan gu président bëgg laal ba jox ko lii.
Waaw waaw.
Yee Moussa Fall. Adja Ami Ndiaye sa yaay.
Waaw waaw.
Taxawal ñeeme, góorwal ñeeme, fone ju fay sa maam yaa moom kawoon waaye yaa moom nii ca neela mooy sa maam di maam Maawo Fall ca neela Njaay jàmba ca neelaay sa maam mi ngi gàcc Fall yow am nga gan, am nga gan, am nga gan jegaan walli amuree sa maam kii mooy Papa Ousmane, Papa Ousmane.
Dama wax ne jigéen ñi xippi leen seeni bët te xool. Kenn ku ci nekk da nga am doom ju jigéen. Jigéen ñi bàyyi leen seen xel ne Macky Sall mooy solution, mooy dox jàmm, mooy wax jàmm, mooy ànd ak jàmm. Macky bëggul deret, dëkk bu mu laal du fa laal deret. Yàlla ñu Yàlla musal ci ngóor deret, boo xumma ngóor deret. Mariama Sarr, soo jógee ku nekk jug Sarr, yaay ndey ju Cheikh, yaay social, yaa boole Mbuur ak Lambaay ba kenn meru Sarr. Mariama lu mu ñu jaral ñu ngoy ci moom te ngoy mu dëgër, saa bu ñu soxlaa ñu teew te téye mu dëgër. Sarr desewuloo kenn, mën nga sa nit, mën nga say géwél, mën nga say àndandoo. Sarr, tànk yi nga jaar Yàlla doon tànk jàmm bi jaay Seydina ma ndam rek, ndam rek lañu bëgg Sarr. Ñëpp nee nañ waaw, waa Kaolack nee nañ waaw, ñëpp nee nañ waaw, waa Kaolack nee nañ waaw.
Tànk ak tànk, kër ak kër, tànk ak tànk, kër ak kër, ñu ngir ñu gindi askan wi bala leen say say yi këpp këpp.
Ok, merci. Kon mbokk yi, ñu déglu madame le ministre Mariama Sarr. Madame le ministre, vous avez la parole.
Ak dégloo waay.
Asalaamaaleykum mbokki Gaawaan, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi nag di ko jox Teg ci loxo sunu xarit, sunu rakk, sunu àndandoo.
Lamine, dugalal micro bi.
Sunu nawle, xaritu président de la République Macky Sall, le président de l'APRODEL Moussa Fall. Su ma nee sunu rakk rek, am na fu ma ko teg, te loolu démb la, moo jiitu politique. Maître El Hadj Diouf moo ñu teete ci lycée Gaston Berger bii tey mu tudd Valdiodio Ndiaye. Ñu demati université fekkaat leen fa, mu di ñu continuer di ñu teete. Ma sœur rek la may wax, loolu démb la, moo tax Moussa sama rakk la. Maître sunu mag la, Moussa sama rakk la. Tey mbégte bu rëy laa am ñu fii fekkee woote Moussa ci reprise activité am aux côtés de son excellence le président Macky Sall. Mbégte bu rëy la ñu am. Buñ la ko waxee rëy na ci ñun, buñ la ko waxul rëy na ci ñun, te mënuñu ko bañ a wax. Mënuñu ko bañ a wax ci say nawle yi teew fii depuis 16 heures. Fonk fonk la moo tax ñu def loolu, yëg la moo tax ñu def ko, bëgg la moo tax ñu def ko. Waaye am na lu ko lal, am na noo doon def ak ñoom, xëy na tey du ñu def ak yow nii. Kon Moussa, félicitation, ñu ngi lay encouragé bu baax, di la wax ne yow foo dugg di fa liggéey, sol fa sa dàll, xel mën naa dal, macha Allah. Moo tax suñu xel dal na. Pape Demba bi mu ñëwee, li mu wax rek doy na discours, ndax ñun ñëpp ñoo ànd di liggéey. Benn discours rek la. Pape Demba wax na ko ba pare. Man li may wax rek mooy sant Moussa, gërëm ko, mais félicité ko, encouragé ko, gërëm ñi mu àndal, félicité leen, encouragé leen, sant leen ci bëgg gi ngeen ko bëgg, di ko jàppale te xoolu leen dara. Nit loolu mooy nit. Sooy ànd ak nit, da ngay ànd ak moom pour toujours rek. Àdduna nag nii la def, temps de sii la, tey nii lay def, suba mu def leneen. Ngeen xam ko bu baax nag, jàpp rek te wa bàyyi. Ma di leen conseiller rek ngeen gën a jàpp téye Moussa mii, ndax nag Kaolack nag am na fuñ ko teg te ci moom la. Kon fi ngeen jàpp foofu la. Ànd leen ak Moussa ñu liggéey, ñu nit ñu ànd ak moom liggéey pour le président Macky Sall. Proximité rek, tànk ak tànk, këroo kër, ndax nag loolu moo nekkoon système pour dem ci ay élection, dem ci demin bu wóor, rawatina nag contexte bii ñuy demee élection, nga xam ne dañuy jël benn phrase rek di ko manipuler, di ko manipuler, di ko manipuler ba bëgg a tas réew mi. Boo seetloo argument dafay am logique, nga ne man lii laay argumenté parce que lii laa gis, dafa war a am logique. Waaye tey nga wax lii, suba nga wax leneen. Quelle élection bu jot nag ñu génne benn bu bees pour rek jéem a yàq xelu nit ñi pour que élection yi nekk ci seen faveur. Waaye defe naa Kaolack moom, ah, defe naa nekkuñu population yoo xam ne yomb nañu tromper rek wala ñu fëkk leen noonu.
Moom sax wax na ko démb.
Kaolack, ah, les populations de Kaolack, defe naa ñu am fulla lañu, ñu am fayda lañu. Tamit nekkuñu nag tamit ñoo xam ne nag, ah, seen xel yi daal am na lu ci nekk, macha Allah, te dañuy xalaat. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu moytu rek manipulation yi, parce que tey lu ci bëri dañuy wax naan président Macky Sall bu gañee élection yi rek day def loo xam ne day am troisième mandat. Fi mu nekk nii boobu la ñuy jël ak buggul askan bi wala buggul askan bee. Te président Macky Sall mooy président tous les Sénégalais. Bu jabootee Sénégalais yi ba pare am ñu ciy tànn ak ñu ciy dul tànn kay, nga xam ne kon xanaa kon nekkatul li mu doon. Président Macky Sall, c'est le meilleur président.
Waaw.
Depuis l'indépendance. Sur tous les plans nag, boo jëlee social, boo jëlee infrastructure, boo jëlee santé, boo jëlee agriculture, boo jëlee industrialisation, loo jël rek lim fi def kenn defagu ko fi. Waa kooku di liggéey liggéeyam, te bu mu njëkkee ñëw, bu ñu fàttee ne moo defaraat constitution, tabaxaat ko ba nga xam ne dafa limité mandat. Kuy limité mandat di nga giiroo. Ku ñëw ne xaaral ma limité. Ñi fi nekkoon ñaata mandat lañ doon def ba léegi ci Afrique ak feneen, gis ngeen ko. Ñaata at Da ngay gis ku def 30 ans, 40 ans, mandat bu jeex nga dóor beneen. Moom moo fi ñëw def limitation des mandats. Kooku bëgg na Sénégal. Pétrole bee gaz bi tax nag nit ñi tiit nag ba lu ne ñu dugg ca pour pousse ko toog. Pétrole bi, Yàlla ci moom la ko feeñalee. Bu ñuy dem ba naan baril dina génn 2023, premier baril ci moom la. Loolu secteur de l'énergie la. Mais soo jëlee tey le sport, Sénégal ñaata at lay daw Coupe d'Afrique? Ñaata at? Ku ko fi indi? Ci kàttanu Yàlla. Moom moo ñu jig. Gaz bi ci moom la feeñee. Coupe d'Afrique ci ñun la feeñee. Stade bi nga xam ne tey bitim réew rek nga ko daan gis, ay Europe, États-Unis, mu mel ne genre ballon noonu. Ah, am nañ ko léegi de.
Moo ñu def ni.
Waaw. TER foo ko daan gis?
Europe. Télé yi, cinéma yi.
TikTok pël boobu laa dégg mu ne damaa dugg ci TER bi, ndekete TER bi mu ngi daw, man ma foog ne TER bi daw. Wala mu ne man damaa dugg, ndekete TER, ma foog ne TER bi dawagul, ndekete TER bi mu ngi daw. Loolu mooy wane ne TER boo ci duggee day mel ni yaa ngi ci avion rek. Avion sax dina def ni, TER moom da ngay toog rek, ñu lay servir ba nga yegg. Embouteillage amatul, da ngay garer sa oto ci gare bi, dugg ci TER bi, dem liggéey, ñëwaat jël sa oto dem. Dëkk nag day évoluer. Dëkk bi mënul nekk ñu nekk 2022 di évoluer comme ku nekk 1900 nangam, 80 nangam wala 70. Dëkk day évoluer. Président Macky Sall moo teg Sénégal sur les rampes de l'émergence. Nañ ko nangu te ñu am fulla, surtout jeunesse bi nag, te bàyyi ku ñëw rek riirandoo rek nga ne moom la. Président Macky Sall, mbir mi moom la. Kon nag nañu ànd ñun ñëpp. Waa Gaawaan, da ngeen voteel son excellence le président Macky Sall.
Incha Allah.
Jàmm ji dey, ah, moom la de. Bu ñu dugg lu leerul, am na loo xam ne wóorul de.
Madame la ministre, dama lancé tey opération gindi, ndax dañ bëgg a këf nit ñi, mais Njeeji nag ñëpp adhéré opération gindi ba ñëpp daanu nañ tey opération gindi.
Donc lii daal li fi bëgg a wax yëpp xajul fii. Li président def lépp ci lu baax ci Sénégal xajul fii. Waaye Kaolack, nañu fàttaliku ne Fatick Kaolack nekkoon na problème. Fatick Kaolack bii, Kaolack Fatick 45 kilomètres la. Boo ko daan dem di nga def presque 2 waxtu ndax yoon bu bon. Sokone Kër Waly Ndiaye, Dinguiraye Kër Ayib, Kaffrine Nganda. Ñun Saloum dañoo beral. Hôpital yu baax yaa ngi fi.
Pont de Foundiougne.
Pont de Foundiougne.
École yi.
Université yi. Pont Farafenni bi.
Hôpital Kaffrine.
Mooy Baye Fall Sénégal.
Rémunération santé.
Salaire.
Salaire u santé. Salaire u enseignement. Yeneen yi, force de l'ordre te agriculture, pêche, agriculture, pêche, industrie, mine, ministère yooyu yëpp ñu ngi sant nañ leen ñu yokk salaire yi te ñu ngi ci di ko liggéey.
Tout le monde.
Retraite bi moo nekkoon pension minimale 1200 lañ fi fekk. Da ngay liggéey ba retraité, par 3 weer ñu lay fay 1200, mu ñëw def ko 7000. 7000 la. Ñu ne déet, mu ne nañ ko fay par weer, bu ñu xaarati par 3 weer, te mu ngi koy waaj a yokkaat nii. Kooku nag bourse familiale moom dama ko jëlale, RNI dama ko jëlale, CMI dama ko jëlale. Kii daal li mu def lépp.
Ma waxati boog.
Bu ñu naan dañuy déglu ñoo xam ne ñëwaguñu te kii rek lañ fi nekkee wax, ñu naan nañ leen topp. Waaw, ma ne kuy nuñ ko waxee woon nati duñ ndax xawma lan du topp kuy taxani bàyyi.
Ginaar du topp kuy taxani.
Ndax ginaar dina topp kuy taxani bàyyi kii boj.
Moo ma jaaxal.
Ah, nañ gindeeku rek te yee xale yi.
Ma limati.
Incha Allahu rabbi, avec Moussa Fall fii ci Gaawaan, yaakaar nañu dina na ngeen ci jàpp te ñëpp ñi nga xam ne Gaawaan la ñu nekk di liggéey pour le compte de son excellence dinañ ànd ak Moussa Fall, la main dans la main, tànk ak tànk, fu nekk dinañ fa dugg fu ñu war a dugg pour sensibiliser nit ñi, wax leen nag lii dëgg gi, discours dëgg bi mooy liñ fi junj tey te développé wuñu ko. Ñu ànd liggéey Jox ndam li son excellence le président Macky Sall, mu yeggale liggéeyam, waaye Sénégal jëm kanam. Tey nag dama am lu rëy, délégation bi nga am tey dañoo jóg rek, waa département bi ne dañuy ñëw. Adja Thiané Sakho ànd ci, Gadio ànd ci, Modou Soukay Ndiaye ànd ci, ak Diassé Ibrahima yi nga xam ne sunu xarit la moom tamit, Sidibé bi nga xam ne mook Aminata Tall ñoo ànd set sellal, ñoom ñëpp te ñu seey ci APR, ñoom ñëpp ñoo ànd tey ñëw fii gunge ñu ak délégation APR bi. May gërëm bu baax nag ñëpp ñi nga xam ne tey diggante bii nag dara mosu ci am. Loolu moom dama bëgg ñu leeral ko. Diggante Mariama Sarr ak Moussa Fall dara mosu cee am. Su ci dara amoon di ngeen ko xam.
Tudd nga ko ci comité électoral bi.
Tudd nañ ko ci comité électoral, boole nañ ko ci. Te ku ci mel ni Abdoulaye Diouf jeegaan woon lii ak ñoom Nguy Fay, bari nañu tey ñoo xam ne Lamine lii ñëpp ma ne ko yow da nga bëri fans, macha Allah, Moussa, parce que ñëpp a wente bool Moussa, wool Moussa, wool Moussa. Kon nag yaakaar ji ñu am ci Moussa, Yàlla bu mu tas. Moom tamit yaakaar bi mu am ci son excellence le président Macky Sall, Yàlla bu mu tas. Nañu liggéey, Yàlla may ñu ndam, ñu teg ko ci loxo président. La ca des nag moom dinañ ko bàyyi ci loxo Yàlla, mais xam nañ ne Moussa gaynde la, su ne jàpp na, jàpp na. Tey am nañ mbégte lool, foofu laay daanele maa ngi.
Merci beaucoup, merci madame le ministre. Merci Moussa Fall, merci Moussa, merci waa Prodel.